Ziar kontaane, maa nga ca làmb ja, bëgg naa leen, kontaane leen. Di nuyu son excellence le président de la république et le premier ministre, di leen jaajëfal ci taxawaay bu am solo bi. Gis nañ lépp mu ngi baax, mu ngi tolloo la xew Colobane, ruube beeg ñàkk patriotisme bi ñenn politiciens yi ci réew mi am. Mais macha Allah, ki ñu jiite moo ñu war a jiite, te jiite nañu, te xam na nim ñuy jiite. Waaw, loolu moo ci am solo. Ñi ñu jiite ñoo ñu war a jiite, te jiite nañ ñu, te xam nañ nan lañ ñuy jiite, te loolu moo am solo. Tàmbalaay saabee lañ. Waaw, ndax nee naa leen lu ñor tàbbi ak lu gësam gi indi duñu benn. Ñi dañoo ñor tàmmi. Waaw, ñi dañoo ñor tàbbi, dañoo xam réew mi, dëkk ci réew mi. Sonko waxoon na leen ko. C'est pur sénégalais, original sénégalais, fépp laa bokk. Loolu ay wax la ci biir ay wax. Jaay laalo nag fa cere ja ñoree, te buy taw kenn du fa beere. Li ngeen desee xam mooy fa ngeen jëm, foofu lañ jógee. Lu ngeen xaw a wax xaw nañ koo xam. Waaw, jaxase ñoog ndaw ñeeg moom, jaxase Jomaay ak son excellence ak Seydina Ousmane ak ndaw ñi moom, loolu moom peine perdue. Fi mu toll nii nag Sénégal da ngay gis koo xamante ni Yàlla lay bëreel. Waaw, yenn yi moom xeex ak Yàlla la quoi, ak askanu Sénégal. Donc may ñëw ci làmb ji ci jàngat après combat, ndax jàngatoon naa avant combat la ma leen ca waxoon, am na luñ ci gis ci diggante Gris Bordeaux, Ama Baldé ak Guy gi ak ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass. May félicité Liss Ndiago, di encourager bu laal sama frère, moom tamit ndeysaan bëri na bëri bu rëy, waaye nag bëre finition la, ca finition ba la. Waaw, mbëri nag maa ngi wax ci Guy gi laa njëkkee. Sama xel day dem ci mbay logique, nee na ma ko naa man li ma jaaxal mooy mbër mu daanu ne man ñëwuma. Guy gi nee na ñëwul, ku ko xool xam ne ñëwul, te bu mardi jotee mooy dem jëli reliquat bi. Comme ñëwoo nag guy gi, bu dee guy gi ñëwul, ku bëre bëre bi kan lañ daan? Donc respecté waatal say supporters, bu dee am nga ko, nga nawlanteeg réew mi, sa équipe bi nga la def li nga doon, nga dem nawlanteeg ñoom. Waaw, te nga jéem a xool bu dee da ngay bëre nga làmb, bu dee làmboo nga xam ne làmboo, nga bàyyi nit ñi quoi. Guy gi, loolu laa lay conseillé. Déglu naa sa intervention avant combat, déglu naa la après combat, mais damaa rus. Waaw, yi ngay wax nag waxuut la nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyeeti jig na la. Mbir mi moom boo entraîné wul, defoo li nga war a def rek, sa làmmiñ ngay mujj woddoo. Mbër nag boo demee ba la nga war a wax da nga koy jëf, la nga war a jëf da nga koy wax. Xoolaatal sa bopp. Défi bi ci biir géew gi la woon barki démb, li nga waroon a wan sa waa écurie ak wan ko ñi la bañ ak ñi lay xeex mooy sa digganteeg Ada Fass ci biir géew bi. Waaw, fi mu toll nii moom mënoo koo mottale làmmiñ ak ñëwuma ak ay damaa blessé di junj ay blessure. Waaw, mbër mu ci daanu ne ñëwuma, te ku daan fëgg sa dënn ne man la. Donc yooyu ay détails la, du ma ci attardé wu. La ma leen waxoon ci Gris Bordeaux mooy Gris Bordeaux bëre bi moo amul finition. Li moo dese nag mooy mu lekk wërsëgam ci mbër yi. Dégg naa jël na combat am ci xale yi, jël na combat ak kii Sa Thiès. Mais ni muy bëree moom, wax dëgg Yàlla, bu dee man dëgg rek la bëgg a dégg, pour mu daan fii mbër yi dina jafe. Waaw, parce que bëreem amul finition. Xoolal ci biir bëree bi li muy gaaw, li muy xat-xat, Gris Bordeaux nee na coppet tànk Ama Baldé, jël bu baax la ko jël, mais da koy jël tegaat ko. Loolu war nañ ko laaj Gris Bordeaux ban problème la am ci di jël songu songu yi rafet ba pare di bàyyiwaat. Waaw, loolu jaaxal na ma trop si Gris Bordeaux, te Yàlla daf ko may mu mën a songu, day songu benn tànk, day songu ñaari tànk, cas la lay def. Boo xoolee ci photo bi, ci image yi, Ama Baldé wet la taxawee, ndax boobu da doon waaj a sànni crochet droite, crochet long droite, Gris ci ne ko coppet ci bu wëq wi. Foofu da ngay siggeeg moom rek, da nga koy dëj wala nga siggeeg moom sànni ko daw jëm ko wër ndomba, wala nga yëg ko placage ba xam essayé. Mais Gris Bordeaux danaan coppet sa tànk, nit ñi yuuxu, mu tegaat ko, kon ne di lewtoo di xeex. Loolu jaaxal na ma ci Gris Bordeaux lool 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 lool. Jàmbaar la nag, garmi la, indi na état, te ne woon naa leen bu indee état am bii ma gis dina naqaree daan. Waaw, Ama Baldé nag yokkal, ndax mën nga, tu peux faire plus. Waaw, tu peux faire plus, te li lay xaar, kontaan naa ci yow bi nga nee Franc na ñëw. Waaw, Franc kenn mënatu koo bañ ci yéen. Waaw, Franc dafa war a bëreeg yéen, te bëre bu bëreeg Franc bëri woo adversaire ba nga laajee Franc laa xam ne tàmbalaay sàppee nga. Waaw, te boo mënta daan Franc, dégg naa ñuy tam Franc dëmm, te kenn waru koo tam, defagu fi lu tax ñu war koo tam, te li nga def ci làmb Franc defu ko. Soo taxawee ne ñëw Franc ñëw rek moo lay wan ni làmb nga.
Ama Baldé bëre kese moo ne ci yow. Waaw, kon Franc ak Ama Baldé, làmb du ko gën a neex. Te képp ku fara ku ne Franc moo mën Ama Baldé, da ngaa xamul làmb. Waaw, kii arrêté ra Franc, kan moo arrêté woon Malick Niang? Tapha Tine bi muy bi ko Ama Baldé di daan boobu naqari naa daan de. Waaw, tey moom ak Gris Bordeaux, kon ku ràmm ba wér la. Ama Baldé, Franc waru koo jaaxal ci làmb. Képp kuy wax loolu, amateur bu bees nga wala ngay fans club. Képp kuy jaawale Ama Baldé ak Franc di leen tëkkale, di yaakaar ne Franc am mën na dara, mën na tiitloo Ama Baldé rek, xamuloo làmb wala ngay ama wala ngay fans club, ndax léegi fans club yeeg ëpp làmmiñ. Waaw, kon nag Gris Bordeaux, maa ngi lay ñaax ci làmb, garmi nga ci nag, parce que man buñ ma tegalee Gris Bordeaux, tegal ma Lac de Guiers, Gris Bordeaux laay jël. 10 Lac de Guiers, benn Gris Bordeaux ma ko gënal Lac de Guiers 2, ndax Gris Bordeaux day ñëw bëre, dina bëre, dina xeex. Problème bi kay du xañ boppam làmb, day jox boppam làmb. Soo ko daanee mu neex, su daanee mu neex. Problème mu daan la am parce que finition. Gris Bordeaux danaan coppet sa tànk tegaat ko. Li muy xat-xat jël na tànk Ama jël bu baax, mais da koo tegaat. Kenn xamul lan moo tax loolu. Li muy xat-xat da lay song, li muy xat-xat da lay day bëre. Waaw, mais nag boo demee ba ci xeex bi ñu lay yaakaaree ñu dumal, ñu la ciy duma, te boo jàppee doo daan. Problème mu Gris Bordeaux loolu la. Bëri na fekk Balla Gaye ci xeex bi mu yaakaaroon ci la ko Balla Gaye duma, te day jàpp Balla Gaye fu leer du ko daan. Te waxoon naa ko, man leen Gris Bordeaux finition la am, problème mu finition la am. Li ma bëgg daal mooy nga dàq sa wërsëg ci xale yi te bàyyi waa Fass nag ñu nuppulu ak Medina Gueule Tapée, parce que da ngaa mën woote, da ngaa mën arñe nand tey boo communiqué ñëpp ay génn. Waaw, boo communiqué ñëpp ay ñëw. Gris moom wax dëgg Yàlla bu communiqué, mais waa Fass moom dama bëgg ngeen gunge Gris jeex, may ko mu jeexal carrière am ci jàmm. Jàmbaar la, mais ngeen bàyyi li ngeen di xaar ci moom. Li ngeen di xaar ci moom gëwma ngeen gis ko. Li ngeen di xaar ci moom gëmatuma ko man. Waaw, gëmatuma man loolu, parce que même ci xeex biñ koy yaakaaree, gars yi dañ koy duma. Waaw, ndax Ama Baldé dafa ragalul. Wax naa leen ko ne leen ko duma Malick Niang daan ko bëreeg Tapha Tine. Kooku buñ la tiitalee ci xeex ci Gris Bordeaux, xeex ñeme moo koy def. Xeex bu organisé dafa am, te làmb la plupart xeex bu organisé mën na laa bañ a jariñ. Gris xeexam organisé na, mais xeex bu désordonné ci làmb ba pare ñeme encaissé moom la Ama Baldé yor. Waaw, moo tax làmb dafa jafee xam. Kon nag njàngatu làmb ji loolu la. Ku ne xam na ni nag Liss Ndiago, maa ngi lay conseillé yow ak Ada Fass, su ngeen amee staff bu baax baax fa seen làmb, fa làmb Balla Gaye 2 ak Modou Lo tolloon diggante 2010 jàpp 2009 ba 2011, seen làmb foofu la toll. Su ngeen góorgóorloo mën ngeen cee lekk lu ne, te seen làmb mooy làmb ji. Liss Ndiago Ada Fass mooy làmb ji. Waaw, bu ngeen nekkee ay nit am staff bu baax, Aline Gueye doo ngaaka, te defe naa ñi dar Ada Fass duñu ay ngaaka. Làmb ji Ada Fass la ak Liss Ndiago, mooy rimamba li nga xam ne mooy Balla Gaye ak Modou Lo ca jamono ba. Ndax Balla Gaye bi muy jël Modou Lo moo rawoon Modou Lo tuuti, Ada Fass yaa raw Liss Ndiago tuuti, mais làmb moo leen boole, coow boole leen, xaalis war leen a boole. Lu ngeen coow nag xeeb leen ko yéen ñaar, fu ngeen daje na metti, mais nag bu leen ci boole supporters yeeg ngeen yàqalanteeg yooyu na metti, ndax dem pale xaj na ci. Gaw ma ne nag Jomaay dina leen woo, ndax moom jub jubal jubanti la woote, mais xuloo miti Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne mooy Modou Lo tax na ma Ablaye Wade woo leen pale. Modou Lo mooy premier doomu aadama bu dugal pale ay carax. Jour boobu ay carax la sol, Ablaye Wade recevoir leen, may leen xaalis ak i terrain. Kon seen xuloo beeg seen ñi xiiroo bi ci jamono bi mën ngeen ci am lu ne. Ku leen koy tere nag du seen mbokk, xamut làmb. Amateur yu bees yi nag wala fans club bi xamuñu làmb, mais man làmb laa leen di wax. Dama koo xam, damaa juddu rek nekk ci làmb. Des fois nit laan ma ñaata combat nga def, xam nga sax bariwul njariñ, ndax bari na fi ñuy wax ci làmb musuñoo takk ngemb, te lu ñu la wax ci làmb du dañ. Te man j'ai fait 7 combats, 6 victoires, benn défaite. Waaw, ñiy wax ci làmb yëpp 90% kenn mënu ci musu cee takk ngemb, waaye lu mu la wax ci làmb du dem. Waaye ku bëgg a xuloog yow moom noo def mu xuloog yow. Konaa ñaata combat nga def daanoo kenn. J'ai fait 7 combats, 6 victoires, benn défaite. Bu ma daanul woon sax damay wax ci làmb, ndax damaa judd ci làmb, xam làmb. Waaw, bu ma bëriwul woon sax damay xam làmb, bu ma doon jigéen sax damay xam làmb, ndax damaa judd ci làmb. Ñu ma xam-xam nañ loolu.
Jinne nag, Papa Boy Jinne, majji majji, li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Dara jotu la, kenn defu la dara. Waaw, dara jotu la, kenn defu la dara. Na nga sant Ndeye Gueye nag, gërëm ko, te bu la kenn jaxaseeg moom. Li làmb laaj moom nga amut kese, du leneen. Làmb dafa am lu mu laaj. Tapha Gueye 2 nag, képp ku la naan la yoot ko, jàpp ko ndànk-ndànk, kooku da nga koy may muy xalaat. Man balaa may dee kuy bëre mbër mu am expérience gaaw, mbër moo xam day jël tànk, ñu naan la da nga koy yoot ndànk ba jàpp ko. Noo koy yootee ba jàpp ko? Fekk yaa ngi koy yoot, xam na ni yaa ngi koy yoot, doo ko yoot. Noo koy jàppee? Tapha Gueye 2 da nga koy agressé, jàpp ko, daan ko, yaa ko ëpp doole. Moustapha Gueye 2, képp kuy bëreeg moom naan da nga koy yoot, da nga koy jéem a nax, mu nax la. Xale du naxante. Yaa mën, yaa ëpp, yaa ëpp doole, yaa sut, yaay xale, mais agressé ko, du am xalaat, du am temps. Xoolal ñi daan Tapha Gueye 2 yëpp, kenn mayu ko ci xalaat, may ko temps. Mais man ñi xam-xam lu làmb dañ naan non, Tapha Gueye 2 kuy bëreeg moom doo décoller, da ngay def nànk-nànk. Mais yow doo xuus ndànk ci kaw gan gi, dóor ko ay arrêt, jaxase ko balaa muy réfléchir, yaa ko ëpp doole, foo jàpp ci moom mu jeex. Mais nekk fi di yoot, di sàmm say tànk. Man li ma comprendre mooy mbër nan la mënee di sàmm ay tànkam. Tapha Gueye 2 matul 33 kilos. Soo jàngee bëre, mën a bëre, Tapha Gueye 2 waroo koo xañ say tànk, waaye ko mu ñëw dugg nga jàpp ko, daan ko. Balaa moo sori ci yow nga ko war a saisir. Mbër li man kuy bëre Tapha Gueye, li nga war a jàng mooy saisir avant muy, maanaam doo ko xañ say tànk di sëgg ko yooyu, da ngay taxaw léewtoo normalement, joxoñ ko ay coup. Bu dawee nga tëru ko, ana tëru, tëru ko, dëbb ko naax, balaa moo sigi nga yëg ko plaquage wala nga fàq ko wala. Mais mbër muy nëbb ay tànkam, nu muy daanee? Nan nga mën a defee préoccupation di bëre, bëgg a daan mbër ba pare bëgg a xañ, bëgg ko xañ say tànk? Yow psychologiquement nekkoo, parce que yaa ngi naan lu ma def mu jël ma, lu ma def mu jël ma. Loolu moo dal la de de ci làmb. Lu muy def ma ngay sóoraale, dañ may song après, buñ ma songee dañ may def nii, dañ may def naa. Tapha Gueye 2, nan ngay bëreeg moom di ko xañ sa bopp? Au contraire, da nga ko war a ibbil sa bopp, mu ñeme la, nga daan ko. Mais su ma déggee ñaan mbër te nee nga xam nañ làmb, Tapha Gueye 2 da nga koy may distance, may ko temps, yoot ko ndànk ba jàpp ko. Moom day ah, moom dof la, day toog di la yoot, di ko yoot ba nga jàpp ko. Loolu moo ko arrangé. Mbër mu mag boo xam ne tey mu ngi ci fin carrière, ku koy may temps, kooku yaa ngi koy defal li mu bëgg. Nañ waxante dëgg, ku koy may temps yaa ngi koy may, parce que xel la, xel mi lay bëree, bëreewul doole ji, da nga koy étouffer. Minute di njëkk yi ngeen ko lum attanul. Man maaji maaji ba ma ko gisee muy yoot laa, ah, fu muy mujjee rek foofu lay mujjee, mooy fi mu mujjee. Kon nag góor jàpp la, dara jàpp la, psychologiquement pare woo pour nekk mbër, mentalement pare woo pour nekk mbër, physiquement pare woo pour nekk mbër. Lii moo fi nekk, waaw, lii moo fi nekk. Man de loolu laa lay wax, gën a la fonk Ndeye Gueye. Boo amee yeneen yitte nga dem doxi ko. Waaw, du ma la ne nag bàyyi làmb, waaye gën a la fonk Ndeye Gueye, dara bu mu la tàqaleeg moom, xam ne lépp moom la. Bu la nit ñi di dégg ni tey moom moo tax say moroom a fi nekk, kenn xamu leen, te lu ne la ñuy def si làmb. Gën a la fonk Ndeye Gueye te nga xam ne làmb li mu laaj nekkoo ci. Waaw, Tapha Gueye 2 nag moo doon laas, xam munoo daan Tapha Gueye 2 nag. Boo amee yeneen yitte nga dem doxi ko. Waaw, boo amee yinde nga dem doxi ko. Waaw, loolu laa am xalaat ci làmb. Gris Bordeaux lii la, jàmbaar nga, waaye finition, waaw, finition rek mooy problème ba. Dina la song, dina la jël, mais du la daan, te làmb nag daan la. Waaw, encore une fois défaite de Gris Bordeaux, encore une fois. Waa Fass jàmbaar ngeen de te mën a muñ, kenn du waa Fass. Su ma leen nuyu naa leen lu ngeen may wax.